Salut chers internautes et amis fidèles d'inforewmi.com. Tey nag dañu am mbégte ak contentement dem seeti suñu benn xarit, doomu ndeyu Bouba de Mbao, muy Bamba. Bamba, ñoo ngi lay nuyu.
Ñu ngi leen di fay.
Ñu bëggoon nga nuyoo ak internautes yi ak.
Waaw, maa leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu seen teewaay fii. Nice na trop tamit.
Ñu gis Bamba nag mu àndoon keroog ak Bouba de Mbao keroog ci plateau boobu amoon ci télé boobu di 2STV. Ñu gis ne depuis lors nit ñi ñu ngi réclamer Bamba, Bamba, Bamba. Moo tax tey ñu war moo waral tey ñu ñëw seet la. Ñu bëggoon nga wax ñu kan mooy Bamba.
Waaw, man moom bu ma duggee nag si art bi yàggul, te laa mës a liggéey. Bu ma duggee si art bi yàggul, peut-être ay 2 ans lay doon. Après si laa xamante ak sama benn copain bu naan Pape Maxam. Pape Maxam moo ma booleeg benn magu Buuba. Après Buuba si lañ commencé di tourner genre yooyu noonu. Mais man dama doon def fii nii ay TikTok, affaire yooyu sama koñ fii, gars yi di si apprécier ne su ma continuer dina dem. Après si laa jàpp nag di ànd ak Buuba di dem fu ne ñuy tourner tamit. Buuba nit ku baax la tamit, mu jàppale ma ñuy tourner di tourner ba tey ñu ma xam tamit si Buuba lañ ma xamee.
Lan moo tax nga ñëw ànd ak Bouba, jël rôle bi nga xamante ne nii mooy sécurité, def sa bopp ne yow la moo waral loolu?
Waaw, c'est que dama bëgg ay affaire da nganda nganda loolu daal. Ay njaab ibbeeku, affaire yooyu noonu. Ma ne ko kon baa ma takk affaire yi taxaw sa kanam, waaw, ñàngal nag. Waaw, looloo waral keroog ma defee noonu daal.
Kan moo la gën a jàppale ci loolu, ci sa art bi nga xamante ne nga dugg ci, nekk tamit ku gëm sa bopp? Parce que ñu ngi la gis ni fekk la fii ngay ñaw aussi, nga nekk tamit ku gëm sa bopp. Ñu bëggoon xam kan moo la aidé ci loolu, kan moo la ci jàppale.
Waaw, sama gaay yi may àndal la rek. Ñeen ma fils, yow yaa ngi ak talent bi. Il fallait que nga wane ko daal, gars yi gis ko. Waaw, si naa leen waa d'accord, amul problème. May jéem di jéem di jéem, des fois ma laal esthétique, ñu ne ma booy lii naaj na, affaire yooyu noonu. Si la continuer ànd ak ba tey Buuba tamit, ñuy door lu rafet lu nice ba tey bañ agsi fii nii.
Depuis quand la Bamba commencé di ñaw?
2016. 2016 laa si nekk. Dañ ma doon yónni nag si tailleur yi ñuy wàññi ay tubay, affaire yooyu. May toog di seetaan ni ñuy ñawee, di seetaan ba Yàlla def nag sama patron bi di Mor. Ne ma booy yaa ngi toog fii rek. Ma ne ko waa dañ ma yónni affaire yooyu noonu. Ma ne ko est-ce que doo ma aal ma ñaw tombe moom machine bii nii. Ma ñëw toog. Dama toog rek dëgg rek affaire bi accéléré rek ma daw. Léegi genre yooyu may ñëwaat. Chaque jour, chaque jour. May ñëwaat ba mën ay omb, affaire yooyu noonu. Di omb di omb ba Yàlla def tey ma ñaw. Grâce à moom mii nag. Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Clients yi ñu ngi ñëw di ñawlu si normal?
Waaw, clients yi moom ñi ngi ñëw moom. Ñi ngi ñëw, ma leen di ñawal ay ñaw yi nice, macha Allah tamit.
Mais instant bi nag da nga dugg si art bi quoi, da nga bëgg a fës ci art bi bu baax a baax wala?
Non, même pas sax.
ñaw bi nga Gën a concentré wu ko art bi.
Non, bu ñu amee lu ñuy tourner dañ koy dem tourner. Mu jeex ñu ñëw nekkaat ci liggéey bi. Waaw, man noonu laa ko jàppee man.
Keroog moo nekk sa première fois nga yéeg ci kaw sur scène?
Waaw, keroog jour boobu la, waaw.
Après nan nga ko dundee ak fans yi?
Waaw, neex na trop. Après bi ma paree gis naa ay appel yu bari sax. Ay appel yu bari, gars yi nan ma jàppal jàppal dina baax rek incha Allah. Ma ne leen t'inquiète, amul problème.
Léegi lan ngay wax sa moroom yi, sa xarit yi?
Waaw, sama xarit ak maa leen wax ni waaw, nañ ma jàppale, nañ ma jàppale, soxla naa seen ndimbal tamit. Waaw, nañ ma jàppale bu baax. Xam nga rek mooy loolu, heure bu ma feeñee télé ñu woo ma ne ma nangam ak sangam, lii ngay doxee, nii ngay doxee. Teewul dama leen koy nangul. Waaw, maa leen di wax daal nañ ma jàpp rek, incha Allah lépp dina baax.
Mais est-ce que yomb na ni nga duggee ci art bi nii, yomb na?
Non, yombul moom. Xam nga fii moom dara yombul. Lépp dafa metti, mais dañuy jéem rek. Xëy na buñ demee ba ci kanam lépp dina baax.
Ok Bamba, ñoo ngi lay remercier, di la wax ni nga wax lan mooy nekk say dernier mot.
Waaw, li may lancé moom mooy su ma dimbalee ba ma changé tamit sama lii, macha Allah, moom tamit góor la, dund na lu bari ba. Ñu ma dimbali ma changé ko daal, amaat leneen ak leneen daal. Loolu daal laa leen di sàkku ndimbal si ñoom. Di bëggee sama waa koñ Kër Massar. Maa leen di bëggee bu baax. Sama ñoom jabar, ñoom Xadi, ñoom Ndey Ngiraan. Heure bu ma Waaw, sama jabaru mag yi.
Ah, na nga am jabar? Ah, sa jabaru mag. Yow lan ngay xaar ba takk jabar, Bamba?
Ci kanam, ci kanam.
Xale yi ñu ngi lay topp?
Xale yi, non, même pas nag.
Lu tax?
Non, baa ñu dem ba ci kanam, xale yi mooy loolu quoi. Yaa ma gën a xam. Maa ngi gërëm waa Kër Massar yëpp yëpp, bàyyi ma fenn di bëggee.
De passage, am naa sama benn xarit boo xamante ne daf lay bëggee trop nag. Actuellement il est en vacances, Moussa Dandio, nekk na ku la bëgg.
Ah, Moussa.
Dëkk biir Mbour. Xam naa après dinaa ko jox sa numéro, incha Allah, mu def la si.
Moussa tamit ñu ngi koy boole ci affaire yi. Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ak buuba moomu tamit. Mi tax ñëpp xam ma daal. Maa ngi koy ziar moom tamit, moom ak Baye Modou, yeneen gars yi dem ak ñoom ñëpp, maa leen di ziar. Di sant sama yaay, moom sonn na ci affaire yi trop.
Macha Allah.
Heure bu ma feeñee nangam sangam, mu ne ma baax na, jàppal rek. Incha Allah lépp dina baax.
Ok, lii lañ leen indiloon. Ñu demoon nag seeti ki nga xamante ne nii mooy Bamba, gëm boppam loolu. Ah, fekk nañ ko muy ñaw ñawam, en même temps mu ngi def comédie, nekk koo xamante ne nii instant bi waa Sénégal yëpp ñu ngi koy béggee. Ñu koy ñaanal nag li mu bëgg moom moo ko xam aussi, Yàlla defal ko ko.
Amin, amin.
Ok.